Baax a baax a baax a baax. Ñu bokk ko di jaale yaayam ak papaam baax a baax a baax a baax.
D'accord, yéen relation nga am ak Ndiku? Gis nañ sa jot bariwul, ci fépp lay nekk, waaye gis nañ ni bàyyi nga ñëpp ñëw.
Waaw, relation bi ma am ak moom mooy comme relation bi ñëpp am ak moom rek, mooy mu nekk nit ku baax, nit ku yëg nit, ku fonk nit, koo xamante ni xam nga maanaam goxam moo ko gënal fu mu mënti am. Waaw, relation boobu lañ am. Taxuma ko miin miin yooyu noonu, mais maanaam ni mu doon dundalee Géejawaay, ni mu doon yëkkatee drapeau Géejawaay bi, loolu gën na tax ma yokk ñëw. Waaw, ndax tamit suñu amoon suñu bés, da ciy sonn, da ciy xam nga, da ciy daj lu ne, werante fu ne, xam nga, wax ci lu ne. Kon day jekk jaadu lu mel ni dale ci kawam, ñu bàyyi suñu jàppoon ñëpp ñëw teewal ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko yërmande ak jéggal.
Mu nekkoon nit ku am jàmm, koo xam ne boo ko xoolee même interview yi ma ko mujjee def jël, maa ngi ko gis seetaan sax, toujours dafay ree, yéen ñëpp jàmm. Ah, mooy ne dafa nekkoon ci biir nit ñi, mais nit ñi xamuloon Ndiku.
Dëgg la, nitu jàmm la woon. Boo xoolee par rapport ak ni mu doon doxalee rek, nga xam ne kii nitu jàmm la, ku bëgg nit la, ku fonk nit la tamit, ku mën a sonn ci nitam la, ku mën a dooleel nitam la, ku mën a xam nga, ku mën a jaay nitam la. Ñun suñu amoon suñu bis dañ koy xam, daf ñuy taxawal fu ne, fu ne mu werante fa, fu ne lu ne mu dugg ci, rien que xam nga pour yëkkati drapeau Guédiawaye. Kon loolu xam nga am loolu oyoful daal. Loolu ku baaxul mënoo ko, maanaam di sonn ci nit te xaaroo ci ngërëm, xaaroo ci xaar, xaaroo ci dara. Foo fekk kuy def loolu xam ne ku baax la.
Ñu gis dernière sortie yi, nga gis message yi muy jàllale, nanu bàyyi affaire bandi, nanu bàyyi affaire milieu, jigéen dafay toog di jàngale, mel ni si que lii daf ko xalaatoon, dafa bañ lii bett ko bu ñu ko doon xalaat.
Waaw, xam nga tamit am na jaar-jaar mënul ñàkk ci doomu aadama, jaar-jaar mënul ñàkk ci doomu aadama. Ndokk nag yi ko Yàlla xamee ni dem na ba à la fin, xam nga, Yàlla wëlbati xelam, mu ngi am ay message yu mu doon jàllale. Xëy na tamit lii la gisoon, ndax tamit Yàlla am na si yoo xamante ni xam nga may na leen loo xamante ni amaana du ñëpp ñoo ko mën a xam. Mais message yooyu mu doon jàllale am na njeexital ci ni bi mu wàññeekoo nii. Da lay wóor ne kii am na kon message yi mu doon lancé jaamu Yàlla yi.
Muy ku rafet xol, ñaari baat ñett yu mu wax jooy. Surtout nag jëmale ko ci côté yaayam, te dégg nañ ne ku am cofeel ci yaayam la, rawatina ay bokki boppam.
Non, ku bëggoon yaayam la. Boo xoolee ay interview am wala lu mu mës di wax rek, sama yaay, sama yaay, sama yaay, sama yaay. Te wax dëgg Yàlla, xam nga loolu nekkul lu oyof, nekkul lu yomb. Waaw, nit moom su fekkee ne nag reconnaître na yaayam da koo bëgg ci xolam, loolu mbaax fa la yem. Waaw, foofu la mbaax yem. En tout cas daal ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko yërmande ak jéggal ci barke Seydina Mohamed. Yàlla na rëcc lu mu doon uti fii si daara dunya. Ma nit ku baax la woon, nit ku yëg nit la woon, nit ku fonkoon nit la woon. Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay masaw.
Waaw, maa ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, di xam nga di leen remercier waat bu baax, di nuyu mag internet yëpp, di jaalewaat wa famille bi yëpp, rawatina yaayam bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla moom la doon noyee guddeeg bëccëg, di ñaanalaat papaam tamit, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, famille yëpp Yàlla na Yàlla may xolu muñ, Yàlla na sarax bi yàgg seen loxo ci barke Seydina Mohamed, di ko jaalewaat waa Géejawaay bi yëpp.
Mu dem bàyyi doom, lan ngay wax ci ñi nga xam ne ay couleur doon te woon ak moom, parce que bàyyi na doom te ku bëggoon doom la aussi.
Waaw, di ñaanal doom bi, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ rek, di wax ne kóllëre moom du dee rek moo leen war a tàggale. Kóllëre moom dafa war a sax ba abadan, ñu naan maa yow ba àjjana. Kóllëre noonu la war a demee, mais du nit day dee rek nga fàtte ko, fàtte njabootam, loolu du kóllëre. Bu fekkee ne dañ ne nit dafa am kóllëre rek, mooy kii dem sax bu mu demee ci nga war a mën a jàpp kóllëre gi, mooy ci ngay dem ay bàmmeelam di ko ziar, di ko ñaanal, muy mu bàyyi fi ay njabootam nga leen di toppatoo. Te maa ngi ñaan yëpp koo xamante ni seqoon naa moom kóllëre, seqoon naa moom, xam nga, waa bàyyi xel yaayam, bàyyi xel doomam, wax dëgg Yàlla, te xam ne loolu daal mooy kóllëre, te loolu lañ desee moom, mooy di ko ñaanal, bàyyi xel ay njabootam, waaw.
Jaajëf.
Maa leen di fay, di leen wax ni bisimilah, bisimilah, inna Yàlla ginnaaw bi sant Yàlla, di sant suñu waajur, di wax ni ñun ñëpp ñàkk, waxuma la ñàkk, mais àdduna Sénégal moo ñàkk, nekk nit ku baax, nekk nit boo xam ne maanaam ku ne mën na koo jaal sa morom. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla yërëm, nit ku baax la. Waaw, mooy comme li ma wax sànq rek, nit ku nekk bu nee diw baax na, day laaj ba xam mbokk yaa ko wala ñu dëkkal. Nit ku baax la, nit ku yéwén la, nit ku yéene ñëpp jàmm la, nit kuy kaf, nit kuy ree. Bu dugg lu yoonam nekkul, xam nga, loo ko boole du ci bokk, parce que ñun ñu bokk moom kon di yeewandoo moom, xam nañ ci xam nañ ban doomu aadama comprendre. Sénégal nag dañoo mën a juger nit te xamuñu ko, mais nit ku baax la. Maanaam nit ku ne da ngay xool.
Ni sa bopp rek, sa bopp ni nga mel, jàppee ko ni sa morom, du dëgg. Mais am na ñoo xam ne dañuy jàppee seen bopp nit, jàppee seen bopp safaan, jàppee keneen safaan, du dëgg. Mais nit ku baax la, nit ku yéwén, nit ku baax dem na. Maanaam te kenn ñàkk, ñun ñëpp amul kenn. Tey maanaam journaliste bu ci ne mën nga ko jaale sa morom, ku ci ne mën nga ko jaale sa morom. Nit ku baax la, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Non, yooyu moom garaaw, yooyu moom xam nga garaaw. Ku ci ne am nga baatu ginnaaw, du dëgg. Waaw, ku ci nekk heure boo yeewoo rek, chaque jour nga déglu la déranger. Nit ku nekk heure boo yeewoo chaque jour déglu la métti, mais mën na ñàkk quoi, parce que àdduna am. Mais nag ñun ñu dëkk ak moom ak fameem ak yaayam, seen waa kër, ndax sutura weesul nga feebar ba ni ngay génne àdduna kenn yëgu du dëgg. Sutura weesul loolu quoi. Kon ni ñeneen ñi wax nañ leen bàyyi ñu wax rek, loolu garaaw. Non, maanaam bu la fekkoon ni nga toog nii, danaa la ba xam nga jëndal loolu, comprendre. Maanaam ñu ngi toog moom taliba chaque jour di waxtaan ak moom. Ñu sëgg ñun ñi nga xam ñooy toog moom, yëguñu feebaram ba ni mu génnee àdduna, yëguñu ko. Ba nga xam ne ko am sutura dëgg, ndax man ci koñ bi laa dëkk, comprendre nga. Tey bu seqoon ak man jàmm, amaan du ma fi nekk boobu léegi. Ñoo bokk benn koñ, maanaam di seq ak samay doom teraanga, di seq ak ñeneen ñu dëkk ci koñ bi teraanga, comprendre nga. Mais comme li ñuy wax rek, nit ku baax la, alalam du ko boole ku Yàlla bind, ba pare bëgg yaayam teg ci, bëgg mu yaayam, bëgg yaayam moo tax ma bëgg nit ku bëgg yaayam la. Ba pare dal na, tey na suy wax ak yow dalay woo ba nga ñëw mu wax leen neex. Te nag nit gënu koo yéwén ci doomu aadama. Sénégal moo xaw a doy war quoi, mais sant Yàlla quoi, alhamdulilah. Waaw, xam nga bokk koñ moom sax boo xëyee gis ko. Nit moom boo bokkee moom koñ sax boo xëyee gis ko. Mais dégg man la maire bi li ma gis sax bariwul, comprendre nga. Man leen dafa jàpp njàmburum quoi, di doom, comprendre nga. Nit ku baax la, dégg man la. Tey ñun luñ fi seede rek seede bi, ndax yaayam seede na ko pare, comprendre nga. Ñi li ñeneen di wax ak man li may wax ak li keneen di wax intéressé fi ne nii intéressé wul kenn, xam lu intéressé mooy ki la sukk jur, comprendre nga. Taxaw wax ci yow lu rafet ba Sénégal gépp dégg ko, keneen ku waxaat da ngay rafetal rek, waaye yaayam wax na lépp. Gis naa ko démb rek. Non, gëm Yàlla. Ah, li ma gis ci moom laa wax, gëm na Yàlla. Te nag wax dëgg Yàlla, Yàlla bu la joxee, bu ko jëlaatee santal, alhamdulilah, du dëgg. Ndax nag dee dëgg la, xale la deewee quoi, nit du mag, xale la, comprendre, ñun ñoo ko mag fuuf, nga xam ne kii métti na quoi. Yaa ngi gis doom taxaw fi léegi, taxaw fi léegi ne la sama yaay mooy ngénte, xamul ci doom ndaw bi, comprendre. Mais sant Yàlla quoi. Waaw, yaay moom Yàlla na ko Yàlla gën a dolli muñ, sarax bu yàgg seen loxo, waaw. Non, damaa génnoon, mbooy ma ko wax, mbooy sama xarit bi ma àndal moo ma ko wax. Ma ne ko mbooy loolu mënul nekk. Ma ne ko yow nit moo gis seen bërki démb ci àngal bi fii. Ma ne ko loolu mënul nekk, waaye bàyyi ma waaye rek coupé sama téléphone, mu waa bi ne ma sa waay wootal sa kër. Ma ne ko ma woote sama kër, ma woote, ah, man ci laa woote sama kër, ñu ne ma dëgg la de. Waaw, mais nag comme li ñuy wax rek, lépp lu ñëw rek daa métti quoi, mais métti na ci moom parce que xale la, du mag. Bu doon xale, bu doon mag la nga ah garaaw, mais nit ku xale la quoi, du mag, dafa dee ndaw. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Loolu rek nga ci mën a wax, Yàlla na ko Yàlla yërëm, parce que loolu rek fi des. Non, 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 souvenir daa bëri, mais nañ ko off rek, garaaw. Mais ñoo xale yëpp ñooy foofu, xale yëpp ñooy foofu.